Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu yéen waa presse yi ñu fi ñëw dalal ñu dalal leen. Man, je me présente, Mar Diokh, man maay secrétaire général bu écurie Pikine Falaye Baldé. Tey nag dañoo amoon benn booba léegi làmb bëri na coow yu ci nekk, mais ñun comme que dañoo nekk ci benn cadre bu formel, moo tax bëggu ñoo wax de manière maanaam loo xam ne dañuy wax ñuy contredire wala ñuy wax ak génnaat di contredire suñu bopp. Moo taxoon cas yi fi xew xew yëpp, on les a traités en interne ba mu wax ji jotee ñu convoqué la presse. On va faire benn communiqué de presse, comme ça ñëpp yëgandoo ko. Déjà, j'ai à ma gauche Ibou Faye, bokk ci staff Ama Baldé. Ama Baldé nag nekk athlète sur écurie Pikine Falaye Baldé. Y a aussi Vieux Ndiaye qui est le chargé de la communication au sein de l'écurie. Kon donc il faut donner à César ce qui appartient à César. Donc moom kooku mooy communication bi. Déjà ñoom dañ def communiqué, benn communiqué officiel boo xam ne dinañ relater décision yi nga xam ne moom la écurie bi jël ak tamit li fi xew tamit par rapport ak actualité bi, incha Allah rabbi. Loolu daal moo nekkoon lu tax ñu kii ñu jotaay bi. Waaw, maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziar. Aywa, bisimilah.
Jox Vieux Ndiaye. Vieux boo mënee déplacé wu ñëw nii. Vieux ñëw noonu. Wala maar nga dellu fële. Nga dellu fële, Vieux ñëw nii. Waaw, Vieux toogal fi maar toog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu journaliste yëpp, mooy sa tur ak sa sant. Di balaa ñu commencé dara, di ñaanal Yàlla Sénégal ñi Yàlla ñëpp am jàmm. Accident yi ñu fiy dégg yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ñi ci génn àdduna, Yàlla na Yàlla xare àjjana. Ñi ci gaañ ñëpp, Yàlla na leen Borom bi taxawu ba ñu wér péng ba dellu seen njaboot. Di ñaanal écurie Pikine yëpp jàmm, di ñaanal mbër yëpp jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Di dooree sama kàddu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ci début dañuy indi rek ay éclaircissement comme ni ko sunu naataango waxee maar. C'est un communiqué de presse, dañ ko indi dans le but waxtaan ak Pikinois yi d'abord, mais waxtaan ak Sénégal yëpp ci lu jëm si sunu mbër, lu suñu écurie. Ñëpp xam nañ ne Ama Baldé dafa contracté une blessure. Moo ko contracté, ñun à notre niveau constaté nañ ko avec un certificat médical en bonne et due forme, ñu yóbbu ko au niveau du CNG. CNG def une contre expertise, xool ko, constaté blessure bi. Loolu moo tax combat bi ñu repoussé ko ba Ama dugal certificat de guérison. Mais ku ne xam na ni Ama Baldé, il est resté 4 ans sans lutter. Kon tey moo gënoon a yàkkamti bëre que ñëpp, mais jàmm ak pexe Yàlla ak dogalam. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku gëm Yàlla nag, mu gëm ne lu ko dal nii nattu suñu borom la, suñu borom mooy tege nattu te moo koy teggit. Kon ñu ngi sant Yàlla ba ñu nangoo blessure bi, jël ko avec philosophie, ndax fii ñu fi nekk ñëpp xam nañ ne nit ki mën na bëgg bëre, nit ki mën na bëgg xaalis, mën na bëgg kër, mais Yàlla mooy dogal. Yàlla moo dogal ne combat bi waroon am si le 5, ñu sante ko Yàlla. Moom bi toog 4 ans bëriwul, fekkee moo ko mën a jël avec philosophie, sante ko suñu borom, sama ñun ñu ànd ak moom. Donc ñun amuñu benn benn pression par rapport ak dara. Ñu ngi xaar mu mi ngi traité wu, su wéree du ko certificat de guérison, incha Allahu rabbi, li ci topp ñoo xam ne loolu Yàlla dogal. Mais ñu ngi naan Sénégal yëpp ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla delloo si wér gu yaramam, mu mën a entraîner, mën a bëre, parce que ñëpp xam nañ ne Ama Baldé combat am souvent Sénégal namm nañ ko. Bu dee bëri combat yu neex lay bëri, combat yu gaaw, macha Allah, te it indi na Pikine ndam bu ne. Kon loolu nañ ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Bon, tey nag waxtaan bi ci ñaari pàcc lay nekk. Mu li ma mën a communiquer rek mooy juste que ni mbër mi mi ngi traité wu, su wéree ne dugal certificat de guérison. Li jëm si combat yi moo Gris Bordeaux ak wa ci fa am yëpp, sunu mag, sunu kilifa Ibou na ci indi ay éclaircissement yu leer. Suñ jógee fii, Pikine yëpp xam suñu position par rapport ak coow li fi am lépp, parce que tey on va éclaircir des positions que Pikine après suñu jógee suba ñu mën a ku nekk libre def li nga bëgg a def, incha Allah. Mais ñun moom suñu problème principal mooy Pikine am jàmm, te Pikine jàmm ji Pikine moom mooy que mbër yu mag yi Su ne mbër bu mag tey, dañuy wax Ama Baldé, dañuy wax Boy Niang, dañuy wax Eumeu Sène. Ay mag ay rakk lañu te réeréewuñu, ñuy waxtaan, ñu gisante. Donc li ñu bëgg mooy Pikine doon benn. Dama wax souvent, may leen dimanche wala samedi AS Pikine si football, waa ko ñu Boy Niang, waa ko ñu Ama Baldé, waa ko ñu Eumeu Sène, ñoo dañoo day stade. Ñun drapeau vert rouge moo ñor, leneen ñoruñu. Pikine am ndam moo ñor, loolu kese moo ñor. Te comme li ñu wax ne communication bi warut a yàgg, maa ngi koy yemale foofu, jox sunu mag Ibou Faye mu indi éclaircissement par rapport ak combat Ama ak Gris ak combat yeneen combat yoo xamante ne war na taxaw suñu kanam, incha Allah. Ibou, kàddu gaa ngi noonu. Waaw, bon, man maay Vieux Ndiaye, chargé de communication de l'écurie Pikine Falaye Baldé. Merci.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di wax ci tey turu Ama Baldé ak écurie Falaye par rapport ak li fi jot a xew. Bon, Ama, Yàlla dogal na jël na combat, combat bi duré na 4 ans, te Yàlla suñu Borom dogaloon ñu war a bëre combat boobu. Kon ñun combat boobu, bu ñu toogee ba président CNG génn am ci position, xamal ne Modou Lo mën na jëli beneen combat parce que Ama ñu ngi ci contrat, mais tamit dafa am blessure. Bon, position boobu dañ ko ciy comprendre parce que xëy na am na lenn lu fi jot a xew ci diggante promoteur bi tëggoon combat am ak Modou Lo ak yenn membre CNG ñu nekk ci côté justice. Bon, duñ ci mën a sori quoi, mais li ñu xam te mën cee wax mooy ñun li ñu ñor dëgg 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 te ñu nekk ci du combat Ama ak Modou Lo, combat Ama ak Gris Bordeaux la. Loolu la ñuy préparé, loolu la ñuy wax. Li coow li bëri bëri nag Pikine, ñuy wax combat Modou Lo Boy Niang, combat Modou Lo Boy Niang, ñun loolu amuñu ci benn problème. Le lutteur en personne moom xamal ma ne ma combat boobu awma ci benn problème te du ma ci am benn problème. Boy Niang su gisee lu ko jaar na jël combat bi mu bëre ko, vraiment ñu koy souhaiter bonne chance.
Yàlla may ko ndam, incha
Te ñun amuñ ci benn problème aussi écurie Fallaye. Ñi ciy wax nag peut-être dañoo am seen position personnelle, mais écurie bi li mu war a wax moom lay wax. Mooy Ama personnellement wax na ma moom ci boppam combat bi amu ci problème, amu ci benn détail, amu ci dara. Combat bu ñu gisee ñoom lu ko jar nañ ko jël, te da leen di souhaiter bonne chance pour que combat bi mën a jeex, ñun ñu jublu suñu combat, parce que fu ñu toll ci contrat lañ nekk. Ci loolu daal la ñu bëggoon leeral Sénégal gi yëpp xam ko. Ok, jërë ngeen jëf, merci. Ibou Faye, membre staff Ama Baldé. Merci beaucoup.
Je pense que c'est bon, ah, loolu la ñu amoon communiqué.
Loolu c'était l'essentiel.
C'était l'essentiel.
Le médical.
Non, médical moom.
Médical, waaw.
C'est personnel quoi.
Ok.
C'est personnel parce que duñ ci bëgg avancer quoi, parce que déposé nañu CNG, def ñu communiqué, ñu def communiqué par rapport à ça.
Ok. Ñu yaakaar na nga defaat PC.